Le secrétaire général du syndicat Synatrac, porte-parole de vraiment de l'intersyndical de la plateforme aéroportuaire. Dañu leen woowoon tey ci benn déclaration de presse bu nu waroon a def bu jëm ci wàllu mbirum AIBD, ndax bu yàggul dégg ngeen ci fan yu néew que ne aéroport bi, xamoon ngeen ni sax lu jiitu loolu que aéroport bi ci bor la nekkoon, maanaam Sénégal moomu ko woon. Ah, li tax Sénégal moomu ko woon nag moo doon xaalis bi ñu sotti ci aéroport dafa xawoon a bari, mu am ay partenaires yu ci jàppale woon Sénégal. Alors donc vraiment bor bu waroon dem fii ba 2019 29, Yàlla dogal ah bi président ñëwee mu def ay jéego yu am solo. Alors ñu di ko féliciter. Donc vraiment ci turu intersyndical ñoom it ñu ngi ndokkeel vraiment gouvernement Sénégal, mais di ndokkeel président Macky Sall, mais di ndokkeel le DG de l'AIBD, di ndokkeel di gërëm le ministre des finances bi nga xamante ni en réalité dañu nekk en coordination ak moom ak ñoom, ñu jàppale ñu ci pour que ñu mën a vraiment moomaat sunu aéroport, amaat sunu souveraineté. Ndaxte gis nga ne aéroport bi bu ngeen xoolee cheroon na trop, bokk na ci aéroport yi gënoon cher. Loolu yëpp lu ko waraloon bor bee ko waraloon. Ah, ñu gis ni nag booba ak léegi nag DG AIBD bi mu ñëwee defagu fi 2 ans, 1 an 11 mois ak ay jours wala ay semaines la defagum ci biir kër gi. Li xew sénégalais yépp ñoo ci kontaan, parce que képp ku mës a tukki ci dëkk bi Sénégal pousse valise RDA boobu nga xamante ni moo jëloon garantie commencé woon di fay bor bi, sa dërëm dugg na ci. Kon tey bu ñu demee ba moom am suñu souveraineté, moomaat suñu aéroport, mais loolu du Doudou Ka DG AIBD moo ko, malgré que moo ko piloté, c'est lui le directeur général et tout ça, objectif yi moom lañ koy fixé, mais néanmoins wax dëgg Yàlla mbégte sénégalais yépp la. Man li ma ci dégg du jeex, daana dama daan dégg ñu ay seen aéroport moomu leen ko fii ak 2029 ci ngeen koy moom, moomagu leen ko, te day fekk ngeen fay bor bi, su bor bi jeexul day continuer. Waaye nag li mu def rëy na trop, te li mu def dafa rëy, parce que ñun dañu xam secteur bi, xam exactement effort yi muy def. Soo demee tey ji Cap Skirring ba nga gis piste bi ak marché yi ñun ko daan jox bu njëkk, ñuy traîner ak ñun ay 2 ans, 3 ans, moom mu ñëw def ko ci 6 mois et quelques. Ça veut dire que temps politique ak ay affaire politiciens yooyu ñun yooyu intéressé, mais li ñu ñun li ñuy intéressé ñun ñi nga xamante ne ay acteurs lañ ci biir secteur bi, mooy boo ñëwee def lu concret ni ñuy taxawee pour di la xaxaar bu fekkente ni doxul, mais su amee lu baax noonu la ñuy ñëwee taxaw wax ni sénégalais yi lu mosul am gis nañu mu am na fii ci biir aéroport bi. Donc nag mu nekk loo xamante ni sénégalais yi kontaan nañ ci bu baax a baax, ñi far fii yëpp, ña far fee ak ña far feneen ci bokk yam. Li ñu soxloon mooy am un fils digne bu tudd Doudou Ka nekk DG AIBD, perspective yi mu def ak résultat yi mu def, su ko ku nekk defee ca lang da nga nekk, mbir mi dana mën a bouger. Moo tax ma bëgg leeral tamit, maa ngi dégg démb ci am na ci certaines presse bu nu fu nu jot a gis que waa les gens de Sénélec di ñuy wax ni bu nu fayee bor bi fee war na mën nañu tëdd. Ñun duñu gestion, yoruñu gestion aéroport bi, il faut mu leer. AIBD moom mooy tëdd, mooy li leen waroon que ni suba li ma la wax ni question de souveraineté dafay dellu soit ci suñu biir, parce que yoruñu woon lépp pour mu leer. Donc wàllu mbirum bor boobu ñuy wax amul dara, ñun AIBD yorul dara Sénélec, dama bëgg loolu pour mu leer. LAS mooy gestion bi, moo amee gestion bi, lu fi am ci wàllu paiement LAS moo koy fay et tout ça. Kon loolu laa bëggoon préciser, wax ni xam naa ni l'AIBD AIBD dafa nekk en décollage, alors moo tax xëy na coow li bare ba mu tëdd. Waaye nag ndam moo toll noonu, ndax lii ku ko bëgg a tuuti li ndam la, ndamu Sénégal yépp la nag, du ndamu ma Samba la, ndamu ma Demba, parce que bii bu toll nii ku ne xam na ni su fekkee dafa nekkul ci sa loxo dafa wóorul sax ci réew mi. Tey bu ñu demee nag ba moo waraat suñu bopp, loolu dañ koy sant Yàlla, mais di féliciter le DG comme ni ma ko waxee léegi tout à l'heure, parce que ci temps bu gàtt bu ci nit mën a def yenn effort yi, sëñ bi loolu mooy waxi dëgg. Li mu def rëy na, waaw, li mu def njàmbaar moo ko mën, waaw. Ba lépp jeexee affaire la leen jeex, dana liggéey feneen, c'est un ingénieur. Ba muy France ñëw dafa yor entreprise am. Kon ñun waxuñu ko, waxaluñu ko pour affaire de politique ak mais performance yi mu indi ak ni muy xaroo ci affaire bi pour am résultat, loolu lañu wax ni il fallait que ñu wax ko. Parce que bu dëkkee tamit yëf yi doxul noonu ngeen may gisee waat ma taxaw fii ni leen kaay leen nangam ak nangam ak nangam. Kon bu amee vraiment ay performance war na leen ko wax. Ci wàllu formation bu ngeen xoolee ren ji yamul rek ci épuisé bàyyi bor bi fay bor beeg ñoom seen, mais bu ngeen gisee personnel bu AIBD bi am dafa ni Dakar dafa war a nekk ëpp.
Mais pour mën a nekk ëpp, faaw ñu moom suñu bopp, faaw ñu indépendant, faaw ñu am ay avions yu doy, faaw ñu am benn personnel boo xam ne dañuy qualifié, duñu juum ci dara. Alors or que aéroport bi muy ubbi, sa mbaxlo bi ak lépp dafa bari. Or que bi mu ñëwee moom mi ngay fexe ba agent bu ci nekk li ngay def nga xam ko. Li mu dugal ci budget ren su matul 1 milliard dana ma jaaxal, mbaa jege na ko bokk ci maanaam gëm bu mu gëm liggéey, gëm ni liggéey bi ki ngay jox daf ko war a maîtriser. Surtout fii kenn du ko caaxaane. Fii ay problème mu du ay kii de avion buy yeb, da nga yeb 200 personnes, 500 personnes, 800 personnes, da nga yeb leneen, du ay caaxaan. Ñi say liggéey dañu war a am expertise bu wóor wóor. Donc loolu lañu waxoon ni il fallait que ñu ñëw wax ko, wax ni nag ñëpp a ko ndokkeel. Intersyndical bi, man maay porte-parole intersyndical, mais démb ci suñu groupe WhatsApp bi ñëpp a ko félicité ni DG AIBD. Quoi qu'on puisse dire, ñun ñi ngi ci ay xare di coow ay suuf ak ay yenn affaires yi, waaye ku gis nen tamit ni nen a ngi nii, li mu def dafa rëy. Moo tax ñu ngi koy félicité, di féliciter le président de la République mi nga xamante ni ba mu ñëwee ba léegi Sénégal lu Air France fi nekkoon, amatuñu woon compagnie, amatuñu woon dara. Ñaata avion lañu yor léegi? Quoi qu'on puisse dire, ñu ngi booxante des na nag. Loolu yëpp nag wax dëgg Yàlla ñu koy féliciter le président nga xamante ni y a même pas longtemps man toog naa mu toog, directeur Airbus toog, mu commandé huit vols ci sama kaw, ci suñu kanam fii bi muy mujj inauguré avion bu mujj bi ñu mujj jënd. Fa Covid 19 bi ñëw, loolu tax suñu huit vols yooyu ñëw, commande bi tardé. Bu dul woon loolu kon nga xam ni ba léegi Corsair fu mu daan dem ñun dañ fay Air Sénégal dañ fay bëri ji. Kon daal maa ngi leen di wax ni leen lii ñu leen woo déclaration de presse la, mais c'était pour wax ni aéroport bi, plateforme aéroportuaire bi, ñëpp ci mbég la ñu toog ak di ko ñaanal, di ñaanal le président, mais di ñaanal le DG Doudou Ka, Yàlla may ko mu àggale ak sagoom ba li mu bëgg ci ñaari extension aérogare yi mu def ko, li mu bëgg ci centre de maintenance bi mu def ko, yeggale ko. Loolu yëpp pratiquement mu mën a duggaat nag ci biir koom-koomu nu mu tëdd, parce que moom suñu bopp bi ki secteur yiy wër Diass, village yëpp dañu war di dund ci biir aéroport bi, mais mënuñu ko woon parce que moomuñu woon aéroport bi. Tey fi tey bu ñu moomee suñu aéroport, ki dëkk Thiès daf ciy bokk, parce que boo gisee ñu ne Sénégal ñoo am ndam ci moom suñu yëpp day cof ci aéroport bi. Gis ngeen ko Dakar, waa Wakaam dañ ci doon am, amoon nañ ci quota, Yoff noonu. Donc village yi wër aéroport bi fii dañ war di dund ci biir aéroport bi. Et ni ñu ciy dundee mais du dara mooy aéroport léegi il faut que nga am extra aéronautique bu baax pour sa lépp yëpp, sa lépp mën a dox. Extra aéronautique nag soo ko déggee mooy ñu fexe ba encadré femmes yi dëkk ci biir village yi, ñu ñëw, ku ci ñëw ñu wutal la cantine, ki mën a jaay ceeb jaay ceeb, ki mën a jaay leneen jaay leneen, pas ñu ñëw ci biir aérogare bi, mais ne ñu nekk ci booru aéroport bi, danañ fi forcer seen wërsëg mën ci yóbbul seen i doom et tout ça. Loolu yëpp suñu moomagul woon yëf yi duñ ko mën a am. Kon dana am benn, mën nañ wax ni koom-koom boo xamante ni dana ko booster waale. Kon vraiment donc li leen waxoon ni dinañ ñëw ñu waxtaan ci ak yéen. Le syndicat Synatrac ñu ngi féliciter le DG de l'AIBD, mais di féliciter le président, di féliciter encore une fois le ministre des Finances, mais di féliciter ñi ci jàpp ñëpp, mais nag mention spéciale à Doudou Ka. Donc lii rek la ñu amoon loo xamante ni waxoon nañ dinañ ñëw ñu partager ko ak yéen, wax leen ko ngeen dégg ko.